Auzu billah, bismillah, inna wani Yàlla. Jërëjëfi Borom Tuuba, jërëjëfi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiraan wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dine, nuyu kilifa àdduna, njabootu làmb yëpp, di ñaan ñi tëdd ci hôpital yi, di wax Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xam te ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax ñoom ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xam te dañoo génn àdduna, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Chaque fois rek, saa su ma koy saa su ne rek, sponsor yi dañuy gën di yokk, waaye nag sponsor bi da cee baax, da cee neex te da cee gërëm, nga xamante ne mooy Bamba Saliou. Bamba Saliou nag kenkayri Xaadim Rasul xel comme bois. Adresse ba mu nga fële nga xamante ne mooy Parcelles Assainies, marché église, ci ginnaaw camp sapeur pompier bi. Bamba Saliou borom kenkayri Xaadim Rasul kara danga koy jël. Gis nga ko, nee naa ndaw bu nekkee ci réew di liggéey dañ koy jàppale, góorgóor, rawatina nekk fële ca Parcelles Assainies. Kenn bu mu demati Sandaga ni HLM di jëndi bagage, demal si moom mu jaay la bagage. Lépp loo bëgg ci bagage rek doo ko am ci wàllum quincaillerie. Numéro téléphone ba nag 78 la 266 46 25 wala 70 825 16 43 wala 77 126 18 55. Ama Dia, xam nga fi mu ne émission bi, Ama Dia mënuñoo def émission maak moom muy topp di mbalak Siteu Faramaren. Dégg nga Ama Dia, Siteu Faramaren ngay bàyyi di ko mbalak, ndax fi mu nekk nii comme man ngeen tegoon, man fi mu ne damaa nangu ngeen xaaj ma ci digg bi, ku ne jël wàll. Du yor lan mooy loolu?
Siteu maa ko daan nag. Mënuñu koo xaaj. Siteu man sama mbër la léegi. Billaay.
Nii nga fi def nëpp daan mbër, nëpp ñëw di la supporter.
Waaw, mais Waaw.
nga daan Siteu Faramaren. Yomb na de.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Nuyu naa la.
Maa lay fay. Ginnaaw ba sant Yàlla di seen sant suñu ñaari waajur, sant waa Yëmbal yëpp, aw ma seen fay, sama boy yi ay Seex Fay Ngunda, waaye ñoom Baaba Gàlle, ñoom Wadda Samba, waaw, sama société bi Mamadou Ba, billaay maa leen di gërëm di leen Sama société bi.
Jëleen bi nga ne. Waaye
Kooku nelawul de, saa yi di laamis démbalee dafa gëlëm.
Ama Dia, sorcier wala socier?
Société. Waaw, mooy ki yor sa ci mukaay rek. Waaw, noonu laa ko mën a waxee rek. Maa ngi koy gërëm Mamadou Ba, di gërëm waa Yëmbal yëpp, aw ma seen fay, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Ama Dia, combat bi mu nekkoon sa diggante nga xamante ne mooy Mass Bantamba. Mass Bantamba fekk ma arène nationale ne ma matu ba ma tëddee ba guddi daa am loo xamante ne daf may ñëw di ma màtt ci loos. Ma ne ko qu'est-ce que du Ama Dia moo soppaliku guddi gi ñëw di la màtt ci loos?
Mën na nekk de.
Ah.
Ñun dañoo am ay rab de.
Nga ne lan?
Ñun dañoo am ay rab. Maa xam naa rab yee ko jàpp rek, ndax dafa bëri wax. Waaw, dafa bëri wax.
Ma ne ko kon yow kon li ma doon wax dëgg la, yow yaa doon soppaliku di ñëw ci
Waaye moom laa la wax de, ñun nee naa la woon ñun suñuy maam moom lañ ay moom lañ quoi. Waaw, lu leer nañu moytu de. Waaw.
Mass Bantamba dem ba ci biir ne du bëre, ñu woo la wax la ko, nga ne Ama Dia sa turandoo, nga ne ko koo ma indil rek mën naa bëri moom pour sauver bis bi, ndax yow yaay man, man maay yow. Lan moo taxoon loolu?
Waaw, Ama mooy li ma lay wax, sama turandoo la, sama xarit la, te bis bi mënuma si ñàkk bañ a bëre, parce que bis bi ñëpp bàyyi nañ ko xel ba pare. Gis nga làmb ja démb, journée bi mercredi la, mais gis nga li fa nekkoon ci ay nit.
Macha Allah.
Damay dugg si bunu gis gaay yi di rang, te yiwu ma ko, mais ñu bëri ñu si xaaj bi yëpp man lañ doon seetaan si. Waaw, làmb ji ñun ñoo waroon bëree grand combat bi. Waaw, parce que ñun bañ bëree sax la làmb ji jeex rek.
Seen combat bi moo ëpp buzz.
Waaw, moom la Làmb ji jeex.
coow.
Waaw, mu bëgg gaay yi jox ma grand combat. Man toll naa fu may bëree grand combat, billaay.
Yow rek leel.
Waaw.
Nga naan damay war a jox grand combat.
Mais man démb spécial laa bëri, mais yow xam nga ne spécial mooy grand combat, dañuy waxante dëgg. Dama gaay jox Bébé Elton ñu bëre grand combat. Waaye yow bàyyi ma nga naan.
Lii rek leel.
Billaay, waaye Bébé Elton xam nga lan mooy mbër boo xam ne da ngay nekk si TikTok di fecc ka sol ay pin wak di sol ay tubay jigéen, loolu amul sens. Da ngay dem nga ngem bu bëre. Deux victoire la am, am ñaari niil, am na cinq défaites. Maa ko gën a baax palmarès fuuf. Moom su ma jëlu rek damaa ragal.
Gis nga Bébé Elton ni mu toll.
Waaye déggoo ma la, man loolu man suñ igiri ñu gën a dëgër Bébé Elton suñu igiri, nee naa damay contact ba jóge fa du ma daan kenn, ndax ay ponkal rek laa fay bëre. Kon Bébé Elton moom suñ bëre woon nii nii nga génn si man.
Ama Dia, gis nga Bébé Elton?
Bébé Elton loolu moo nekk si moom.
Bébé Elton gis nga bu defee nii.
Waaye Bébé Elton daa pant, barki Yàlla daa pant. Kooku déggoo la ma, dugg génn mu wàcc.
Nga ne?
Dugg maanaam dugg si yeel yi génn moo ko teree daaw.
Te bu ma indilee xeex, mën naa ko dóor sax moom mu daal.
Waaye ma ne fii nga def naan nit ñi nii nga def si tam vraiment de nan ko damay xeex ak yow, seere lampa taake ba mu yaakaar na nga xeex moom, nga tekkiwaat lampa taake bi dem joxo ko Ama Dia. Yow bandi yi ngay jaay lan la?
Si lan Siteu vraiment man maa ko damay xeex ak moom. Moom kay moo gis sama lapataake tiit, yaakaar damay reyanteeg moom, te reyante indi ma si làmb nag, man damay négocier.
Mais ndax nga ko dem ba daan ko, at bi dafa sifflé rek nga daw daw, mu jàpp ne da ngay xeex ak moom.
Waaw.
Kii di woote ni damay wax kan la de.
Waaw, waxal.
Jabar ji da ko yëg de.
Waaye waxal.
Te man fi mu nekk ni kii di woote ne nekkoon na boo woote fi mu ne ni ñaar nga yor, yoratoo benn.
Waaye waxal rek, yow sëy si nga.
Lii la la.
Waaw, da ngaa fiir rek.
Kii di woote ni doo ko
Yow démb nga sëy si di fiir nag. Ah, yamal sa drapeau jël naa ko, yow muñal rek. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Nañ ma jox Bébé Elton.
Mais surtout Faramaren ndeysaan, dégg nga ko lu mu wax? Dafa démb gis nga ñuy indiwaat mu ne trois défaites, quatrième défaite bu ñëwul ba cinquième défaite day bàyyi laam.
Non, loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Su amaatee combat dañ koy ñaanal ndam. Waaw, bu dul waa Yëmbal boobu. Waaw, bu dul ñun wala keneen ku dëkk Yëmbal moom suy bërewaat, Yàlla dina ko sutura. Ah, Yàlla du seetaan lool nag. Yàlla dimbali Siteu Faramaren.
Léegi bu Yàlla bu ko dimbali Siteu Fara, yow lu tax mënoo ko woon bàyyi démb mu daan la mu dimbali ko?
Bàyyi man daa am lu topp sama ginnaaw.
Léegi moom amul lu topp ci ginnaaw.
Non, wax dëgg Yàlla nag, yow Matu, xam nga ni démb esaat ba su du woon man Siteu Faramaren indiwu fa kenn.
Amateur yi ñëw nañ seetaan si ko, ay amateur yu bëri gis.
Waaye yow ñu fa ñëw xaaj bi yëpp man lañ, donc suñ combat moo leen fa indi, mais bu du woon man ñu bëri duñ fa ñëw. Siteu Faramaren, Siteu Faramaren xanaa ku supporter bu muy yóbbu, ah yow da ngay dem te doo am yaakaar day daal.
Bu doon yow Ah.
Ah waaw, yow mu bàyyi Siteu Faramaren man moom sax du combat.
Yow yaa ngi ni combat bi ñu bëri yaakaaruñu da ngay daan.
Waaw, ñu bëri.
Kenn amu ci woon yooyu yow yaakaar, noonu la ñàkke woon am moom ci moom yaakaar.
Moo ñu bëri dañoo yaakaar combat bi, déggoo lu ma la, kenn foogul ni woon booy bi naa ko daal. Te man ba may génn fii damaa yóbbaale sama ndam.
Ba pare nga génn fi def lu doy waar, def vidéo naan leen.
Waaw.
Xeetu yooyu mooy yan?
Si man la nekk.
Xeetu teg xel yooyu mooy yan?
Yan teg xel? Waaye ku siy bëreeg man daal dama nga waaj ay say mbokk rek. Waaw, loolu la. Kuy bëreeg man moom dama nga waaj say mbokk. Nañ ma jox Bébé Elton ngir Yàlla.
Yow nan nga xëy rek tey, xëy tey nii rek si nga li Bébé Elton?
Moom laa soxla, Bébé Elton, Tafa Gueye 2.
Eh.
Déggoo lu ma la wax?
Ii borom curux carax.
Tafa Gueye 2 su ñemee.
Nee na xale bu ko yënd mu ñaf ko njàmpe kanam.
Moom kay na ñëw essayer fii rek. Moom daje nañ CNG.
Waaw.
Ñu xaw fa jàppante tuuti.
Waaw.
Mu xam ni damaa dëgër, mu daw rocceeku, waxatu samay wax. Billahi CNG lañ daje. Gaay yi di wax suñ ko Bamba boobu yaa ngi fa des fa.
Bamba Faye maa nga fa.
Bamba Faye ne ko ñëwal ma.
Ci nga doon ñaanale kii daal la Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko
Jour boobu, waaw, jour boobu laa Deewul, gaañoogul, moo tax ba léegi du gaaw a dee de.
Te kooku deewul.
Maa ko dimbali de. Loolu dund bu doy la. Waaw, Yàlla ko Yàlla bàyyi fii ba si kanam.
Bébé Elton, Tafa Gueye 2.
Bébé Elton.
Waaw.
Tafa Gueye 2, Boucher 2, ñetti ñooñu laa soxla.
Bu de ba Bu Géejawaay.
Men. Waaw.
Gis nga ko ni mu def sos ci MMA bi.
Boucher 2, waxuma la Boucher 2 boobu de.
Bu mag ban nga Bu ndaw bu Kër Mbay Fall.
Bu ndaw. Waaw, moom mooy nekk si télé yi di ratatati ne nit ñi dañ koo ragal.
Lu tax waxoon Laurent Ndiago de dóore Ndiago bi.
Kan? Non, Ndiago mu waxuma yoo xam Ndiago bi sama nit la.
Waaye yow da nga koo ragal. Amul sama nit la, da nga koo ragal.
Waaw, Laurent dama koo ragal. Laurent nit ku baax la.
Waaye noonu moom mu dëkk jàmm gën, nga dëkk Yëmbal, nga naan du ngeen bëri, lan mooy loolu?
Sa waay jàmm gën dama fa am ay nit.
Dama ni la da ngeen di bëri.
Laurent jàmm gën sax ëpp ma fa supporter.
Ma ne wuyu leen ma, promoteur yi tëgg leen combat Ama Dia ak Laurent Ndiago.
Promoteur yee koy tëgg.
Dinañ ko tëgg.
Waaw, loolu seen problème la, mais man xam naa ñu ma war a bëree.
Dinañ ko tëgg te di nga bëri seeg moom force.
Waaw, Yàlla baax na, loolu yee ko guñ si quoi, mais man ñi ma war bëgg a bëree, wax naa la ñooñu laay bëree.
Gris 2.
Gris 2, waaye jox ma samay nit.
Gris 2 kii nee na rek.
Waaye Waaye dimbali ma, waaye doo yem sa tama yi, may ma sama jaaw.
baax. Bombardier kii tam nee na Bombardier.
Kana bomba kii nga xam ne Siteu Faramaren rek démb la doon préparé di bëgg a dee fii. Yow may ñu suñ jaaw, yow bu ma doon bëree Bombardier xaaral ngay dee.
Ah.
Yow sa biir bi daw fii démb yëpp nga sonal nit ñi.
Baaxoo santoo Yàlla yàq ko dara, maa ngi ñëwaat yow, nuyu naa la tambour major Ama Dia bi.
Waaw Matu.
Ba ngeen koy ko ba tëngal ba tey ci lay commencé daan de.
Waaw, mais noonu la adu.
Ba xam ngeen yéenay njiglaayam.
Noonu la demee nag, mbër bi danoo yàgg nag. Waaw, danoo yàgg. Man kër gi fi laa doon lekkee ay cere lépp. Waaw, man du ma fàtte démb. Magam raxam moo daan génneel sama mag Baye Ndiass. Waaw, fi laa daan fanaan, fi laa doon defee lépp.
Di indi ñoo di xeex, bu ko defee ma dóor ko ba mu wàcc. Baax na.
Ñami ñami.
Déggoo lu ma la wax.
Ama Dia ñami ñami.
Ñami ñami laa la wax, man ak moom suñ doom gis nga ba muy bëree si Tafaramaare, si Tafaramaare xeex bi demeewul noonu, amul doole. Moo tax nga téye ko nii di ko bëgg a néewal doole. Barki Yàlla, te nit kenn du ko néewal doole. Nit soo ko mënee da ngay ñëw nga jàpp ko daal. Man ñaanama Yàlla mën nit ñëw di ko dugal.
Kon yow dangaa xamoon ne Siteu Faramareen yaa ko man.
Waaw.
Moo tax nii waloo ko dee, dangaa ñëw daanu ba pare daan ko.
Waaw, parce que maa ko mën signature ba, lu ma leen wax loolu laa Waaw, moom laa parce que maa ko mën, waaye arbitre man la ñuy ko xamal.
Waaye dangaa daanu ba pare daan ko. Arbitre est-ce que faral
Waaw, mun na ne parce que man lu Waaw, nañ ma sàcc.
Arbitre dañ laa sàcc. Waaye lii xam nga man seetlu ma ko woon, bu man danaa ko woo téléphone ne ko ci boppam na dugal recours.
Waaye si dafa pare na si làmb ji bu yàgg, xanaa beneen. Man du ma daan nit mukk ñu naan ay quatre appuis laak leer nag musoo ko gis.
Léegi yow ma yow Siteu Faramareen boobu ba tey déggante Waaw, Woo ko léegi ci kanam may dégg mu ci direct, mu dugg ci direct bi.
Dinaa ko woo si kanam.
Woo ko nii ba fi ma waxaale ko ne ko mu dugal recours. Bul tiit nag.
Waaw.
Yaa ngi tiit bay jaxase numéro bi. Ama Dia Siteu Faramareen lay woo. Tey Siteu Faramareen. Tey Siteu Faramareen. Siteu Faramareen. Kara fay na de, noo def? Baa yaa ngi ci jàmm? Naka mu? Ama Dia la, Ama Dia moo lay woo téléphone, mooy wax ak yow en direct ci émission bi.
Allo mbër, si loo ne? Yaa si jàmm? Yow sama waay nga, làmb moo demee noonu. Non, non, yow mooy loolu, yow ñooy ànd si lépp incha Allah. Yow booy bëre waat rek, yàlla na la Yàlla may ndam. Làmb ak nii ñoo am, man dinaa ñëw sax ba sa kër incha Allah. Non, dinaa ñëw, dinaa fa ñëw bu soobee. Walla. Waaw, nee na dina fi ñëw, woo na ma. Waaw, jeex na. Yow après buñ déggoo. Non, xam naa, non, champion nga sax yow, bu doon keneen sax du ko nangu. Waaw, yow yàlla na la Yàlla defal jàmm rek.
Waa léegi comme man ngeen tegoon.
Waaw.
Man maay dem ci moom.
Léegi nag Siteu Faramaren, Siteu, allo. Léegi nag matu danga koy ñàkk quoi, matu danga koy ñàkk de. Waaw, kon jeex na, yow après dañ déggoo. Waaw, loolu la demee yow. Waaw, Yàlla baax na. Taw waaw, taw féex rek gaan. Waaw, incha Allah. Ndeysaan. Gaan buñ ci bëree jeex na quoi. Signature ba jote nañ fa bay histoire.
Waaw.
Xam nga, waaw, mais noonu la rek làmb tamit, boo xasee ba jël avance nit moom.
Boobu moom da nga doon xumbal rek.
Waaw. Noonu
Nit ñi wax nañ ma leen Ama Dia melul ni day xumbal rek di tàngaale di nappaale Siteu Faramareen yooyu.
Non, non.
Waaye loolu dawul yaramam di.
Si la bokk. Non, man déggoo. Waaw.
Indi beneen bi, indi beneen bi.